Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, dalee nag jàmm. Ginnaaw génnub Queen Biz doon àddu jëmale nag ci xaalis boo xam ne waa Impôt et Domaine njort nañ ñi wala xamle nañ ñi moom Queen Biz daf leen ko amel, mu toll ci 41 millions. Loolee nag Amadou Ba bu Pastef mi ngi génn di ci àddu jëmale. La mu xamle moo di communiqué ci dossier fiscal boo xamante ni nit ki simple citoyen la, warta doon priorité bu service des impôts. Moom nag nee na direction des impôts et domaines warul xalaat ne nécessaire na mu daal di àddu jëmale ci li ni mel ci montant bu ridicule bu toll ci 41 millions. Te pourtant ca beneen bor ba benn ñu ngi jàpp ne kër Farba Ngom sàcc nañ ko fa, te ñoom waa DGDID génnuñu benn yoon wala posé wuñu benn acte ngir rek ñu daal di instruire dossier fiscal bu Farba Ngom, indi ci akub déclaration wala sax justifier lan moo waral boobule mago. Mu doon loo xamante ni nii nag moom Amadou Ba mi ngi ci àddu jëmale ne moom waa impôt et domaine wala sax ñoom waa impôt et domaine waroon nañ cee taxaw seetlu wala indi ci akub leerange. Yamu ca nag, nee na kii di Youssou Ndour joxoon nañ ko baaraamu tuuma ci wàllu fraude fiscale, waaye du benn réaction boo xam ne waa direction impôt et domaine def nañ ko ci wàll wi, lu dul nekk rek ci seen tekk tekkaaral. Amadou Ba di xamle ba tey ne bu fekkante ne Queen Biz dafa war a fay, na fay, waaye opposition bi du daanu benn yoon ci piège bi nga xam ne ñeel na wàllub impunité fiscale. Ca beneen bor ba ñu ngi indi akub interrogation bu mucc ayib ci li ni mel. Loolu moo di saa su nekk rek dañuy singali Sénégal lambda yi nga xam ne dañuy bëgg daal di wuutu wala sax bootu ci kujje gi. Loolee nag doon na loo xamante ni moom ëlëm na leen lool, ndax contribuable bi am na droit wëyal mbir mi ni mel, te ñoom nag laaj boobu la ñuy sampee ci mbiru fiscal mi ci mim réew. Yokk na ci di xam li doxalin bu administration bu Macky Sall di def jamono yi ngir rek liquider wala sax amalu bras armé ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay adversaire politique, doon na loo xamante ni ñu ngi ciy lamenté wu bu baax wala sax rafetlu wuñ ko ñoom ñi nga xam ne ñoo fare ci langue bi. Te loolu sax moom jàpp na ni moom Amadou Ba ne dafa doon danger bu rëy a rëy ci suñu stabilité institutionnelle. Li jëm ci faatub Idrissa Goudiaby, taximan boobee nga xam ne dañ ko boomoon foofee ca Ziguinchor, jamono yi nag contre expertise bañ cay amal, Libération daal dina ci ñëw bu baax di xam le ni nag mel na ni résultat yi tukkee ca boobule maanaam contre expertise te njaboot ga daal di koy laajte woon, ñoom dafa mel ni am nañ raison bu ñu sukkandikoo si suñu ñoñ. Maanaam la tukkee ci boobule résultat dafa weddi bépp résultat boo xam ne jóge na ci résultat yu njëkk ya, muy wax ni que rek kooku di Idrissa Goudiaby li ko faat benn objet la boo xam ne dafay daal di daggaate wala sax akub sabre. Loolee mooy version initiale bi nga xam ne moom lañ siiwal jamono yi Sénégal wërngal këpp ci lu waral faatub taximan bi di Idrissa Goudiaby mi faatu woon ca marche bu Yewwi Askan Wi ñu amaloon ko fa 17 ci weeru juin bi ñu génn. Famille ba nag moo daal di artu woon wala ñaan rek ñu daal di def akub contre expertise, ñu defaat beneen examen ngir ñu xam lan moo faat seen doom, ndax résultat yu njëkk ya gëmuñu ko woon. Mu mel ni nag dëgg am nañ ko ci li waraloon ñu def li ni mel. Moo di nag li résultat yi génnee bu ñu sukkandikoo ci Libération, moo di Idrissa Goudiaby bal moo ko daal di faat ci jëmu boppam. Kon nag famille bi ñoom jamono yi am nañ dëgg ci li waraloon ñu daal di génn rek xam ne ni loolu dalul seen xel, seen autopsie bopp lañ na ma def, te loolu procureur may leen ko. Jamono yi mel na ni am nañ ci dëgg. Ñoom nag leeral yiñ ci indi moo di lésion yi ñu gis ci bopp Idrissa Goudiaby dafa compatible ci ab faatu boo xam ne arme à feu moo ko daal di nafaral. Mu doon contre expertise boo xam ne ñetti expert ñoom ñoo ko daal di def, ñu fare ci ordre des médecins ci demande procureur bu Ziguinchor. Loolee nag tax médecin yooyu bokk na ci professeur boo xam ne dafay yëngu ci wàllub médecine légiste lañ koy duppee. Naka noonu ñu ko assisté ñoo di expert boo xam ne njabootu Idrissa Goudiaby ñoom ñoo ko daal di taamu ngir mën a xam rek seen doom li ko daal di faat. Li njëkk la nag ca yooyu les résultats dañ ko weddi, xam ne ni gis nañ ci ay résultats yoo xam ne wala sax ay preuve ne seen doom bal moo ko boom te jógewul fenn fudul ci ay takk der yu fare ci mim réew. Kon nag contre expertise boobee daal dina génn di xam ne ni rek dëggantaan seen doom di Idrissa Goudiaby ak arme à feu moo ko daal di faat ca boobule manifestation. Mbokki ñuy teewlu ci Jàllale TV, fi la ñuy taxawandeg yéen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, di leen fàttali ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëccu ci suñuy programme.